Atum ñay, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci at moom yi la gane àdduna. Moo tax Alquran di wax ne: alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yajcal kaydahum fi tadlil, wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijjil, fa jaalahum ka asfin maakul. Saar woowu ci Abraha moom yi la wàcc. At moomu la ñuy tuddee atum ñay yi, ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam judd. Mu mel ni xar baax boobu Yàlla daf ko def ngir terale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak wane ne lu rëy ku rëy ñoo bëgg a feeñ ci jamono. Ku ñuy wax Mahmoud, ku amoon xam-xamu fële, nattale na xaamul fiil, atum ñay, nattale na ko ba gis ne mi ngi tolloo 20 fan ci weeru Nisan, te muy avril, ci 571 ci juddu Isa. Wax na ne 20 fan ci weeru avril ci atum 571 ci juddu Isa mooy tolloog juddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon fi jant bi fenk ci guddi 12 fan ci weeru rabiul awwal, ci penk teg fajar, fi fajar di fenke, foofu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gënee àdduna. Bu gënee àdduna, yaay Amina daal di yónni ndaw ci maamam Abdul Muttalib yëgal ko ko. Abdul Muttalib ñëw ànd ak mbégte, tuddee ko Muhammad. Mu mel ni Yàlla moo ko ilham yenkiwal ko tur woowu muy Muhammad, waaye tur woowu du lu siiwoon sax ci arab yi jëkk tur, jëkk Muhammad, jëkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñu ko tuddee mooy ñu ñëw, yaakaar naa danañ ci wàññi ay ñetti nit ñoo xam ne Muhammad lañ tuddoon jëkk yonente bi. Ba laaj nañ sax mu Abdul Muttalib moom ni ko: waaw, ana lu tax tur yi fi sa baay yi ak sa maam yi bàyyi woon, lu tax nga bàyyee ko fi di ko tudde tur wi? Mu ne dama bëgg mu doon ko ñuy sant ci suuf sépp, maa bëgg ak cantam daj suuf sépp, moo tax ma tudde ko. Kon turu gaat nga la, Muhammad mooy ku ñuy sant sante. Mu ni léegi gaat nga boobu laa ci jublu. Am na ñu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu bokkoon ci aada arab yi, ñu wuti ay nampalukaay ci dëkki àll yi. Dañ daan wax ni xale bi bu nampee ci dëkkub àll, ci la aw yaramam di gën a dëgëre, ci la am xelam di gën a ñawe. Daan wax ne ñetti taax yi dafay gàttal am xel. Loolu lu mën a doon la naka jekk. Moo tax gone gu misaan juddu dañ koy yóbbu ci àll yi ngir wuti ay nàmpukat yu ko nàmpal, ñu daan nàmpal. Loolu moo doonoon seen aada, yóbbu ci baadiya bi. Ka ko jëkk nàmpal Suwayba lañ ko daan wax. Suwayba moom nàmpal na ko diir bu gàtt. Ginnaaw bi ku ñu wax Xalima bintu Abi Zuayb as-Saadiya, Xalimatu Saadiya, door cee jot nàmpal ko. Bi mu ci jot dafa fekkoon mu doon ak faqiir, doonoon ko ñàkk moom, doonoon ko ñàkk alal moom Xalimatu Saadiya moom yi. Waaye ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir bu mu fa am jur gi mu amoon dafa daal di bari am soow lool. Sàmmukaay yañ daan sàmm yëpp daal di dolliku naataange lool, xewal yu bari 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 fekk ko ci biir nàmpal googu mu doon nàmpal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag war na ko ba mu toll ci 5 at. Bi mu tollee ci 5 at nag la ko delloo yaayam. Ba mu ko delloo yaayam, fekk yaayam amoon na benn jëbër bu ñu daan wax Ummu Ayman. Jëbër boobu mi ngi ko donne woon ci Abdullahi bàyyi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ummu Ayman moom la ko dénk mu di ko yar, mu daan ko yaral. Moom xam-xam tasawuf yi dañuy wax ni li ci bokk na ci ishaaraat yi feeñ ci mbiri yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, doon ay tegtal yu wóor, muy Abdullahi mi doon bàyyi nag dafa tegtale tawxiid, mbirul tawxiid la. Yaayam Aminatu la tudd, mel na ni tegtalub amaan la li ummatihi, maanaam kóolute gu xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di am kóolute ci àdduna ak alaxira. Léegi turu Aminata woowu tegtale na ko. Suwayba ñu ko jëkk nàmpali, junjób ak sawaab te muy ab yool feeñ na ci. Xalimatu Saadiya ñu ko nàmpalaat ginnaaw bi it, alxelmu wa saadi feeñ na ci, te mooy ak lewet ak ak taxe. Ki fi daan wax ñu ko wax Ummu Ayman Baraka alxabashi, Baraka la tuddoon. Ummu Ayman aw dàkkental la, mi ngi dëkkoon Éthiopie. Barke feeñ na ci, yumnu al yumnu wal baraka feeñ na ci. Kon lépp ishaaraat yëpp kin maanaam xeetu xam baax la yu feeñ ci turu baayam ak turu yaayam ak turu ka ko jëkk nàmpal ñu di ko wax Suwayba, ak turu ki ko nàmpalaat ginnaaw bi ñu ko wax Xalimatu Saadiya, ak turu ki ko doon yar muy Ummu Ayman al Habashiya Baraka. Bi mu amee 6 at moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, la yaayam ànd ak moom dem Yasriba di seeti ay nijaayam, ndax Yasriba googu fa la cosaanoo. Yasriba kon mooy Madina léegi. Ñu wax ne bi yonente bi tollee ci 6 atam ci la yaayam ànd ak moom dem Yasriba ngir bëgg mu seeti ay mbokkam, moom itam mu Mën a siyaare jiwaale xabru borom këram boobu nopp la woon muy Abdullahi, ndax foofu lañ ko denc. Mu ànd ak yonente bi dem, ànd ak Ummu Ayman, mu teyel ko ko, nga xam mu daan teyel yonente bi sallallahu alayhi wasallam, topp ci seen ginnaaw. Bañ nekkee Madina am na fa weer, bañ fa jógee di dellu Màkka, ci yoon wi ci diggante Màkka ak Madina ci la wéradee moom soxna si, moom yaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci béréb bu tudd bu ñuy wax al Abwa. Abwa googu ci la ko wéradi gi dikkale, daal di metti, mu amul diir daal di noppalu. Bi mu faatoo foofu lañ ko denc. Kon yaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko denc ci béréb bu ñuy wax al Abwa ci diggante Makka ak Madina. Ndax bi yonente bi amee 6 at mu di ko yóbbu ci ay mbokkam ak bëgg siyaare jawaale barab boobee, bi mu dëppee la ko tawat jooju daaneel, mu daal di faatu, ñu denc ko ci diggante bi muy béréb boobu ñuy wax al Abwa. Ummu Ayman daal di dellu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, delloo ko Makka. Dañ ko delloo Makka nag, kon mu nekk ci loxol maamam Abdul Muttalib. Mu am ci moom yërmande ju kawe joo xam ne sa sukk maanaam doom yi daan mënuñu woo yërmande jooju seen diggante moom, waaye moom am na nu mu fonkee yonente bi ba wax nañ sax ne bu masaan dalal Abdul Muttalib laltaay googu, yonente bu ñëwee ci digg bi lay toog. Buñ fa te doom yi kenn ci mus si ñeme lu mel noonu, dañ daan toog ci wetu laltaay googu, waaye buñ ko bëggee yëkkati leen di wax ni leen bàyyi leen ko, ndax sama doom ji mbir mu mag a ngi ci moom. Loolu Abdul Muttalib daana ko wax. Waaye nag diir bu gàtt la am ak moom ci yar boobu, daal di faatu moom tam. Bi mu faatu moom Abdul Muttalib, kon yar bi toxu ci baayam bu ndaw bi ñuy wax Abu Talib. Abu Talib moo baayu yonente bi ñoo bokk ndey ak baay, shaqiiqam. Léegi moo jur Sayyiduna Ali karamallahu wajhahu. Léegi ginnaaw bu yar bi toxoo ci Abdul Muttalib, ci Abu Talib moom yi la dem. Kon Abdul Muttalib yar na ko 2 at, waaye 2 at rek la am ak moom nag daal di faatu. Yar bi toxu dem ci Abu Talib. Abu Talib fonk ko lool, di ko teg ci wetam, nga xam ne ñooy bokk fu ñuy tëdd, laltaay bi ñuy tëdd ci peggam la koy tëral. Mu doon ko amul doylu, doon sax misaal ci ak doylu moom yonente bi sallam, doylu lool, sori loolu jikko yu sew yi gone yi daan dund ci jamono yi. Gone yi li ñu aada ba woon a def ci ay jikko yu sew, naka jëkk daf ko sori, kenn mosu ko ko xamee. Waaye njëriñ boobu mu nekk nag am na njëriñ bu bàyyi ci moom, li ko maanaam ak maanaam fonk fonk yëg na ak jëriñ, yëg na ko ci xelam. Xam ne loolu moo tax alxuraan di wax ak moom, Yàlla di wax ak moom ci alxuraan ni ko: alam yajidka yatiiman fa aawaa, ndax fekku la nga doon ab jëriñ, mu féetewal la boppam. Tukki bi mu tukki woon dem Saam, yonente bi mu demee ba toll ci 12 at, bàyyam bu ndaw boobu di Abu Talib bëggoon a tukki dem Saam. Saam nag yaakaar naa jamono bi ñu toll moo mooy Syrie, mooy ci booru Syrie la, dig dig la yëpp Saam lañ ko daan wooye. Mu doon dem Saam ci tukki commerce bu mu doon defi, waaye taqoo gu yonente bi taqoo moom ak ñàkk gu ko mën a ñàkk mën a muñ moo tax mu ànd ak moom yóbbaale ko Saam. Mu demee Saam ba wàcc fa ñuy wàcc, ñoom jëgg bépp jëggu commerçant yi jógee ci jóge Màkk yëpp, ba ñu wàccee fa ñuy wàcc, am na benn labbe bu ñu daan wax Buxayra, ab nasaraan la woon nag, waaye dafa ñëwoon ci gox yooyu, ñëw xool si jëgg bi. Bi mu leen di xool gisaale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu gis ci mboolem mandarga yi nubuwa yi mu jàngoon ci téere yam jàng, mandarga yi moom yëpp gis na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di dénk bàyyam bu ndaw boobu ne ko nag kii ma gis nii, nañ ko moytu yahuud yi, ndax gis naa ci moom mandarga yoo xam ne te yahuud yi ñoo am ak kanaan yi, bu ñu ko gisee ñii ma ko gisee mën nañoo def ay pexe ngir rey ko, kon na nga leen moytu ak moom. Mu daal di gaaw dëpp ànd ak yonente bi delluwaat Makka. Bokk na ci li sabab gaaw gaa dëpp sax mooy loolu yi ko labbe boobu wax. Yonente bi fekke na xare bu ñuy wax xarbul fijaar ak xilful fudul. Xarbul fijaar bi yonente bi amee 20 at la fekke xare boobu, muy ab xare bu doxoon diggante Xuraysin ak ña ko jàppale, ak geneen giir gu ñuy wax Xays ak ña ko jàppale. Mu doon xare bu metti bu xewoon ci diggante Makka ak Taif, ci béréb bu ñuy wax Naxla, fa la xare boobu xewoon. Mu doon xare bu tar, mu xotti ci lu bari ci ormay Makka, ndax Makka dafa doon dëkk dañu koy warmaal warma ju toll ni kenn bëggul fa, kenn du fa kenn du fa faat bakkan, duñ fa dagg ak garab, bu ci aw teeñ sax dañu ko fay moytoo rey ngir warmaal bu ñu warmaal béréb boobu. Xotti bu ñu xotti nag ormay béréb boobu, xeex fa ba tuur fa ay deret, moo tax ñu tuddee guerre boobu xarbul fijaar. Ginnaaw bi ñu ngi dañoo mujj yéwénoo ci seen diggante ba xare bi jeex. Ginnaaw bu xare boobu jeexee nag la mbooleem kilifa yi Xuraysin yi woote ci penc waxtaan, def lu mel ni assemblée nationale ni léegi daal Dañu bëgg Màkka gii képp ku fi duggati, moo xam ci waa dëkk bi nga bokk, moo xam ab jaambur nga ak foo mën a bàyyi ko, képp ku la fi tooñ nañu nañ takkatoo ñun ñëpp topp la ba tooñaange joojee ñu delloo ko borom. Ñu waxtaanee ko ñu daal léegi kuñ fi mën a tooñee ci biir Màkka rek ñun ñëpp takkatoo jàppale kooke ñu tooñ, moo xam ku dëkk ci dëkk bi wala ku fi dëkkul la. Loolu yi moo tax moom la ñuy tuddee xilful fudul. Moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni Màkka day fekk naa fa ca kër Abdullahi ibnu Judaan ak benn ak lonkoo goo xam ne bu ma ko bëggoon a jaayee jur yu xonq yi te muy ay gileem, moo leen gileem jaral ko, maanaam bu ma bëggoon jox mboolem gileem ngir weccee ma ko lonko googee ma gisoon du ma ci ànd, du ma ko d'accord. Léegi lonko gi ma koy gënal ndax dëgg gum jaar ci dëgg. Daal di wax ne lonko googee de buñ ma ci woowoon ci islam sax danaa nangu, ndax dafa mel ni dafa dëppoo ak jëmi islam ji ko Yàlla tërale mu di ko woote. Mooy ni biir Màkka gi nañ fexe ba ku ñu fi tooñati ak koo mën a doon ak foo mën a dëkk, ñu ñëpp nañu takkatoo jàppale la yow mi ñu tooñ ba bu ñuy fab sa tooñaa gi delloo la ko. Yonente bi ni fekk naa fi lonkoo goo xam ne bu ma ci wooyoo woon ci islam sax dinaa ci d'accord. Dox leen wi mu daan dox jëkk nubuwa gi di ñëw. Yonente bi dafa doonoon ku rafet jikko, wala boog ñu ni mooy ki gënoon a rafet jikko ci ay mbokk. Yonente bi moo leen ëppoon ak dëggal, ku amoon ak dëggal. Yonente bi ku amoon kóolute la. Yonente bi ku sori woon ay ñaawteef la. Yonente bi ku sori woon jikko ñuy teral nit ñi. Jikko ñuy teral nit ju rek daf ko sori woon ba ay nitam tudde woon ko al amin, ku ñu wóolu ki, ngir li Yàlla dajale ci moom ci ay jikko yu rafet, moo tax ñu tudde ko al amin, ku ñu wóolu. Yàlla wattu woon na yonente bi jëkk nubuwa gi di ñëw ci mboolem jikko yu sew yi. Daf ko bañ la woon lool jaamu xëram ak la ca aju. Benn jotaay wala genn feet guñ ma sa feetal ay xëram mu teewe ko amut, mu sa teewe dem ci sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi muy nettali ak ngoneem di wax ni musuma ittewoo dara ci li jaahil yi ittewoo, musuma ci ittewoo dara lu dara ñaar yoon, te lu ci ne Yàlla dafa dox sama diggante ak moom. Daal di benn yoon dama doon sàmm ak jur ci peggu Màkka ba guddi jot, ma wax ki ma àndaloon di sàmm ni ko ba ma mënoon xoolal sama jur ne man dugg biir Màkka seetaan yi la sama moroom gone yi seetaan daal léegi dana baax. Nee na kooku ni ma bisimilah, daal muy téyel sama jur. Ba ma demee dégg ndënd mu ñuy tëgg, ma laaj la mu ñu ne ma ak ceet la, ceetu diw ak diw la. Nee na ma dem fa bëgg a déglu po ma fa am, waaye ba ma àggee rek la ma Yàlla xëpp ay nelaw. Damaa nelaw ba jant bi, tàngooru jant bi moo ma yee, dara xawma ko ci caaxaan yooyu ñu doon def. Nee na yoon boobu laa ko mos a ittewoo, Yàlla dox sama diggante ak loolu. Beneen yoon ñuy sàmmati jur gi maag kooku, ma waxati ko lu mel ni li ma ko waxoon ni ko damaa bëggoon nga xoolalaat ma, ma dem Màkka seetaan yi lañuy def dal ni ko sama morom yëpp yi def. Ñaa mu ma waaw. Ba ma dematee mel noonu dalaat ma, damaa nelaw ba jant bi, tàngooru jant bi moo ma yee. Nee na ma xam ne loolu du sama cër. Kon mësta jaar ci lenn ci li gone yi daan jaar, li gone yi mu nekkaloon ci Màkka. Ak dencam Xadija. Yonente bi mu demee ba toll ci 25 at la tukki woon dem Syrie. Kon tukki boobu mooy yoonu ñaareelam ci Syrie, ndax bu njëkk ba bàyyam bu ndaw la àndaloon, tolloon ci 12 at. Yoonu ñaareel bi toll na ci 25 at demaat Syrie. Waaye la ko fa yóbbu mooy commerce moom doon commerce, te alal ji booba Xadija, jigéen ju ñuy wax Xadija bintu Xuwaylid moo ko moom. Dafa doonoon ab commerçant bu amoon teraanga, doonoon ko bari alal, daan jël ay góor, ay waxambaane yu dëkk Màkka, mu leen di jël di leen jox marchandise ñuy dem di commerce ji, di ko bu ñu indee bénéfice bi mu am cër buñ cay am. Yonente bi bokk ci ñu ñëw jël si marchandise ngir doxeek moom noonu yi, boole ko ak benn jaamam bu ñuy wax Maysara. Maysara moo doonoon surgëb Xadija moom. Ñu ànd jaay jënd lañ war a jënd, am ni tona ju bare bare, bénéfice bu bare bare fekk leen ci loole. Maysara moom ko boole loolu nag gis na ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i melokaanam lu ko jaaxal. Bi mu ñëwee mu nettali ko soxna Xadija li mu gis ci ay melokaan. Soxna Xadija daal di yéemu ci jikko yooyu ñu ko wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, booleeg la mu daan dégg. Bénéfice bu bari bi mu am ci commerce mu yonente bi doon commerce yi mosu ko am, mu am lu mu ci yëg. Loolu moo waral mu yable ci yonente bi di sàkku mu denc. Te ku ne xam ne ni gone gu góor gu toll ci sàkku métier ke am na 40 at ci jamono booba, waaye nag borom alal la woon boo xam ne ñëpp dañ ko doon wut si. Loolu xel sax ak xikma nanguwul muy ñëw di sàkku ci yow ni la kaay nu bokk ngay gàntal. Moo tax soxna Xadija bi mu yónnee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sàkku ci moom mu denc ko, yonente bi nangul ko ko, daal di wax bàyyam bu ndaw boobu di Abu Talib. Abu Talib moo yónnee ci mbokki Xadija ñu fasal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci ay melokaanam jëkk nubuwa gi, Lépp ñuy waxtaane booba nubuwa gi ak seekul Yàlla yónnee ko, waaye day ay li ñuy wax tamhiid, muy Yàlla dana ko melal ay melokaan yoo xam ni danañ ci déggee yan bi nar a yanu ji ci kanam. Bi yonente bi tollee ci 35 at la am taw bu mag a mag ñëw. Bi mu ñëwee xaw a mabbu miiru Kaaba. Bi ñu ko mabbee, waa Xuraysh ca saasi lañ daal di jóg dajaloo ni nañ ko tabaxaat. Waaye ba ñu koy tabax ba agsi ci war a teg doju ñu ñuy wax alxajarul aswad, te mooy doj bi gën a tedd ci Kaaba bi ñu tollee ci teg ko, dañ caa am ay juyo, ndax giir arab yi dañ daan def ay giir, giir gu ne it day am lu mu yëg ci boppam. Ñun nag gépp giir goo xam ne moo jël alxajarul aswad teg ko ci place bi rek, day mel ni mooy kilifa Xuraysh gépp, te loolu kenn du ko mën a bàyyee moroom. Ba ay xëccoo am ca, ba ab xeex sax xaw faa am.